Kaliphone, faaw nga jàppale ma, sama jëkkër génne na ma kër gi, nangu sama passeport, patati patata. Ma ne ko faaw nga ñëw ci live bi rek. Léegi li ma jotoon wax as tuut keroog sama live fii ne gars yi Ami Collé peut-être dina ñëw si live bi. Ami Collé jël vidéo boobu di ma traité que man damay fen. Naan nii, xaaral ma tegal leen ko ngeen gis, après ma ñëw si leneen. Borom tabax ba mu baax dafa kawe, xaw ma lan ak lan moo woyoon lii. Moo woyoon lii. Waaw, moo woyoon lii. Won ma ko.
Bul ma xool yow, wan ma ko.
Waaw.
Moo gën nga may sàggane, wan ma sa mbëggeel yow.
Ay. Ay. Waaw, moo woyoon lii. Léegi dafa dem si compte TikTok am, daa di fay waaye anima, waay anima, xaaral. Oh, mbaa supprimer ma sax mbir mi waay. Ok, dafa dem si compte TikTok am. Gis ngeen.
Lépp.
Gis ngeen.
Ami Collé Dieng moom laa doon waxal léegi léegi. Donc xëy na balaa live bi di jeex dina dugg fii exprimer wu, parce que laa mu ngi may yëgal mu ngi Espagne, ay bagage am sax mu ngi ci.
Du gis ngeen. Lii mooy dama duggoon si live ba keroog, ma ne Ami Collé contacté na ma, mu ngi Espagne, dafa nekk si jafe-jafe, xëy na dina ñëw si live bi. Du loolu laa mu dem jël vidéo boobu naan léegi sénégalais nekk foofu ne Kaliphone day fen. Comme moom nee na du dëgg nag, dama koy ñamal rek tuuti preuve, du ma teg yëpp, man preuve rek. Waaw, kali preuve, déglul fii, gis ngeen ko, moo nekk.
Ami Collé Dieng moom laa doon waxal léegi léegi. Donc xëy na balaa live bi di jeex dina dugg fii exprimer wu, parce que laa mu ngi may yëgal mu ngi Espagne. Ay bagage am sax mu ngi ci mbedd bi, dafa bëgg ñëw France. Nee na ma Kaliphone bu la nee nga wax loolu. Donc nee naa ko nag mais Ami Collé Dieng moom laa doon waxal léegi.
Ngeen maanaam mu ngi mel ne damay fen. Wuy yaay, dinaa nii. Léegi sénégalais bu ñu gisee lii dem foofu di commentaire, di ko partager ne Kaliphone fenkat la. Du dëgg. Waaw, comme Ami Collé weddi na, damay ñëw moom tuuti preuve, du ma teg yëpp nag, déglul.
Collé Dieng moom laa doon waxal léegi léegi. Donc xëy na balaa live bi di jeex dina dugg fii exprimer wu, parce que laa mu ngi may yëgal mu ngi Espagne, ay bagage am sax mu ngi ci mbedd bi, dafa bëgg ñëw France. Nee na ma Kaliphone bu la nee nga wax loolu. Donc nee naa ko nag mais Ami Collé Dieng moom laa doon wax.
Du gis ngeen. Waaw, yéen ñi naan wérul, yàlla na ko yàlla wéral, mais man wér naa. Te comme ay nit yu bari dañ may bàyyi xel, bëgguma ñu ne Kaliphone duulkat bu mag bi la. Man damay ànd ak ay preuve. Déglu leen tuuti, du ma teg yëpp nag.
Xam nga waa teg ma ci benn néeg pour bañ ma génn, pour bañ ma dem fenn, wutalu ma liggéey, wutalu ma dara, di ma taxawaa, di ma def lu affaire ñàkk fayda. Ma am lu ma met dem ba nga xamante ne sama xol bi dafa jeex tàkk. Kaliphone, Ablaye Naar nekk fi di ma.
Kii du Ami Collé Dieng. Ami Collé, léegi da nga def vidéo keroog, dama ne xam nga yëpp teguma koon, dama def rek vidéo ne Ami Collé Dieng mën na am mu ñëw si live bi pour ñu xool nuñ ko dimbalee. Dama doon def rek te yàlla tax. Am na une semaine ñu bàyyi mu sedd. Léegi nga def vidéo teg sama son bi dinaa nii naan nii, bu ko defee sénégalais ne Kaliphone duulkat la, taxaw na ne Ami Collé daa nekk dans le besoin, Kaliphone dafa bëggoon ñu jox ko mu lekk. Damay setal sama der, lii yow la kaay waa kay.
Xam nga waa teg ma ci benn néeg pour bañ ma génn, pour bañ ma dem fenn, wutalu ma liggéey, wutalu ma dara, di ma taxawaa, di ma def lu affaire ñàkk fayda. Ma am lu ma met dem ba nga xamante ne sama xol bi dafa jeex tàkk. Kaliphone, Ablaye Naar nekk fi di ma manipuler, di ma manipuler ak ay mbokkam ya nekk Sénégal, di ko woo, di ko may force, di ma manipuler. Mais ba kañ? Sama passeport tee ko di dama ko jox.
Léegi kañ la jël sa passeport ba?
Sama passeport jënd ko depuis dem.
Léegi yow da ngaa bëggoon ñëw fa dem fan?
Damaa bëgg a ñëw Paris, wax naa ak sama benn xarit.
Du lii laa waxoon. Ami Collé dafa bëgg ñëw Paris, ay bagage am sax nee na jëkkër ji sànni na ko ci biti. Du lii laa waxoon. Léegi mu def vidéo di weddi, di ma duulloo. Man du ma fen. Preuve kali preuve. Sama bopp nag moom ma la gënal, du bañ naa la. Feebar na, yàlla daf feebar, yàlla na ko yàlla dimbali, mais man feebaruma. Ku feebar bu demee bay mën a téye vidéo lijjanti audio Kaliphone di si jaaraat naan nii, kooku bu demoon hôpital dañ ko ne dara dalul. Wax dëgg fa yàlla. Waaw, ku feebar di mën a jël TikTok am, jëli ji audio bu Kaliphone wax depuis 2 semaines, Dugal audio boobu ba def vidéo naan nii, kooku bu demoon hôpital dinañ ko ne yow ku la fi andi moo wérut, mais yow wér nga. Wax kay, waaw, man sama bopp ma gënal koy gis ñu déglu.
Moom daane du la
Ba sama xarit bi ne ma gani du ma bàyyi ma dem te sëyu ma ak moom ci papier de mariage, sëyu ma ak moom ci papier de mariage, bëggatuma kay, bëggatuma. Jigéen kay bu taxawee bu ne la nëbbatuma nag, bàyyi jàmbur mu dem yoonam, mais nga bëgg ma manipuler.
Waaw.
Jaay ay xoli bon di ma yàqal nii rek ba kañ?
Léegi amul koo woo foofu comme mbokkam wala leneen mu waxtaan ak moom mu jox la passeport nga.
Woowuma benn mbokkam, ay mbokkam ay bandi lañ, woowuma ay mbokk Ablaye Naar. Man Kaliphone, man dafa am benn lobby, nee naa la bu ma topp depuis sama xale ba nëgg ni lobby bi ñoom ci lañ bokk. Lii guerre la, guerre, xam nga guerre. Loolu ngay dégg ñu naan affaire asamaan beeg yooyu ak xawma lan kii de ciel beeg yooyu. Man tubaab bi damay dem ba médité wu ñu jël ay affaire barke Cheikh Ahmadou Bamba envoyé ma ko ay robot ñi may faj.
Audio ngi noonu, benn jeexagul, beneen it a ngi nii.
Léegi yow da nga bëggoon ma taal live bi après nga ñëw si wala lan la?
Moom moo ko déggoon ma kii bu ma TikTok bu ma ubbi mu kii ko ndax xam na ne jànguma.
Waaw, mais yaa ngi téye sa téléphone nii kay, wala bu ma ubbee live bi nga woote sa téléphone nga wax, je sais pas, yaa xool comme da nga bëgg wax.
Beneen audio, waaw kay.
Affaire égyptien yooyu wala kii.
Vaudou, affaire satan yooyu, vaudou. Moom lañ may vaudou, moom lañ may def.
Kan moo lay def loolu?
Lobi boobu.
Ay Ami Collé, man duma fen, may naa la lii nag nga génnaat yu garaaw yi ma teg ko. Nekkal nit, nekkal nit. Boo feebaree jublu ko feneen, bu ko jublu si man. Man kenn duma fenloo si penc mi. Da nga ñëw ba si penc mi def sa vidéo, teg sama audio, dinaan nii, dinaan Kali day duul, waxoon di nga ñëw si live, waxoo wax naa ak yow. Non, kon bul wax ak man, falaa yem ak yow pour le moment, pour le moment. Ok, on passe.
Sëñ Kali.
Waaw, sëñ Pape.
Ami Collé, Ami Collé, barki démb ba nga ci siifee ambiance bee ñu toppoon ba mënuma cee commentaire. Gis nga Ami Collé mii, li xale yi naan moomin la, xamul dara, moomin la. Ami ay lobi topp wuñ ko, ay vodu topp wuñ ko. Mu naan vodu, voodoo la ñuy wax, mu naan vodu. Ay vodu topp ko, ay lobi topp ko, ay rab topp ko. Xam nga Ami lan moo ko topp? Carrière bi ko Yàlla mayoon. Parce que Ami actuellement moo waroon a nekk Beyoncé Afrique. Ami dafa nekk xale bu ndaw, am 5 ans, Yàlla may ko talent boo xam ne mësu koo may nit ci àddina. Nee naa la àddina juróom-ñaar, Ami Collé ci dàq way. Waxuma Sénégal de, dama ne àddina juróom-ñaar, Ami Collé ci dàq way. Baatu Ami Collé bi comme xalam. Keroog ba mu wàccee Thiès, sol tisetu nijaayam, tisetu nijaayam la sol, mooy génn rek war a génn dem fekk sa nijaay wekk si tisetam nga jël ko sol ko. Youssou Ndour di tëgg Thiès, ah, Ami Collé ba ko Youssou Ndour yéegalee amani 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 boobu, xale boobu Youssou Ndour dafa impressionné woon ci Ami Collé. Dafa yàgg mën a way, Yàlla may ko talent. Ami jël talent ba nag fowe ko, talent ba nag rëcc ko. Talent boobu ko rëcc nag moo yóbbaale bopp bi. Talent bi moo yóbbaale bopp bi, waaye du vëdu, du lobi, du dara. Fi mu ne nag yee naan siwul. Man xam naa Ami Collé, sama doom la, sama xarit la. Xanaa xamoo Ami Collé jëkkëram ji muy waya, jëkkëram ji mu sëyal njaw, man mii maa tax Ami Collé xam njaw. Parce que Ami Collé asalem la daan ñëw. Man mii man géwél laa, dama daan way yor samay bongo. Ami Collé mi ngi ma fekkoon ca asalem koñu mami jongu xewu ñeeñooy ca ginnaaw marché asalem, may way maak Ami Collé. Ci la njaw ñëwee, Ami Collé gis ma, ma ne ko dama lay boro booleeg sama frère bii, kaf yooyu rek comme kii dama la koy may. Ñu xamante ñoom ñaar, Ami Collé dem fa, ñoom ñu gis ko bëgg ko, ci la sëy bi amee. Ami mook Fat Diop mi la doon déclaré Nobel bi, mooy Nobel boobu ndaw su xees soo su ne la dama laa nopp, bu ma tëddee dama lay gént, ñoom ñaar ñoo yem. Ami Collé ak Fat Diop boo wax ak ñoom Yàlla yow lay duma. Ay muumin lañ, xamuñu dara. Faatu mi nekk ci internet bi di attaqué Mame Ndiaye Savon ki mama vulgaire, man mii la naan góor jigéen ba nekk Amérique, man mii lay waxal. Man la defaloon vidéo di jooy naan dama ñëw Gàmbi mu bëgg maa gis ma nëbbatu ko. Te bërki démb nee na Xam nga nee na dama ko nëbbatu bi ma demee Gàmbi. Bërki démb nee na dama ko woo ba Gàmbi.